Ju tamit dàq nañ ko de.
Bougar, waaw, bind na une si longue lettre tamit.
Bougar, luñ ko def baax na ci moom.
Waaye deet deet, Bougar, yow tamit bul def loolu.
Dama invité Mbougar ñaari yoon, mais Mbougar wan ma benn manque de professionnalisme boo xamante ni moom aussi dama choqué.
Bougar de saa.
Mbougar da nga koy defaral visuel, yónnee ko.
Mu partagé ko.
Protocole, yónnee ko, mu partagé ba pare.
Ah.
Bàyyi ba 30 minutes avant wala 15 minutes, Mbougar message la désister sans explication valable. Ku mel noonu, buñ ko dàqee ci coalition, parce que ci coalition Diomaye war na. Lii mooy sama gis-gis.
Waaw, léegi nag moom na dem ci opposition bi rek.
Ah, moom tamit nu mu bokkee coalition Diomaye ba def sortie di soutenir candidature Macky Sall foofee ci ONU?
Xaw Waaw, mais parce que c'est quelqu'un qui aime son pays.
Aminata Touré da neen nee nañ ko dem, parce que jàpp nañ sax Mbougar c'est auto exclu bi mu.
Dañ ko joxoon mise en garde keroog.
bi mu defee sortie bi.
Dañ ko joxoon, dafa njëkk a bind. Ñu def ko mise en garde, ne ko boo soutenir te candidature Macky Sall publiquement, dañ lay dàq. Démb mu waxaat ko, eh bien ñu dàq ko.
Est-ce que Mbougar tamit bëggoon ñu dàq ko?
Parce que Peut-être, waaw, je sais pas, peut-être la coalition ne s'est pas encore exprimée sur la question. Moom moo tax, xam nga nag, dans nos partis et dans nos coalitions, dañoo am une réalité, mooy tant que le parti ou bien la coalition ne s'est pas exprimée sur une situation, sur un sujet, yow amuloo droit wax ci.
Waaye kër goo dem tamit moomoo gis fa ay règlement, da ngay mun a sàlloog règlement yi.
Non, Bougar, c'est quelqu'un bu nga xamante ni il est incontrôlable. Et Bougar, su ma doon moom, damay bàyyi Diomaye quoi. Xam nga moo tax Bougar dafay défendre Diomaye Faye, di ko défendre ba ñu tëj ko un mois de prison ferme, mu ko ne di ko défendre. Na bàyyi Diomaye saa yi, Diomaye jarul défendre comme moom ngay défendre ba ñu tëj la.
Mais Mbougar mi ba feneen fu mu demaat tamit du dina fa yàgg, parce que Mbougar day bëgg bokk ci parti pare di dem ak moom yu xalaatu boppam.
Na dem. Non, Bougar demal ci opposition bi, ànd ak waa opposition bi di xeex. 2029 léegi mu jot. Man de lu laa koy xelal, amul leneen lu ma koy xelal. Bu fi nekk naan ba léegi je suis membre. Saa waay bi mooy ñaari yoon ñu koy dàq ci coalition bi, xam nga.
Moom mu ne ba tey mu ngi ci membre la ci coalition.
Bii mooy ñaari yoon. Bu njëkk ba mooy avant coalition bi di éclater, mooy bi Aïda Mbodj nekkee coordonnatrice bi. Bii mooy deuxième fois ñu koy dàq. Te nga bàyyi, du bàyyi benn yoon.
Dinañ ko dàqaat de bu bàyyiwul.
Ah, na bàyyi wala nga bàyyi woote sa coalition bopp.
Kan moo ko ci fekk si? Xanaa yow.
Bah, je sais pas, moi je.
Moom aussi booy xelal ni conseillé ko sa aqulaay taala.
Du
Seet na yàlla ci li ngay xelal Mbougar Diouf mii.
Amul parti. Les panafricains xaw ma lan. Amul parti.
Parti bi ñaata membre la?
Bon, je sais pas, man Bougar laa ci xam.
Yaa ngi ñëw de, damay ragal ñu désacraliser ko de.
Na créer coalition daal, di roppat ci coalition Diomaye président bi, di roppat ci Pastef, parce que Pastef gars yi ñu ngi bàyyi. Na roppat lu ruus mu jël dem. Pourquoi pas? Bougar est présidentiable.
Kan?
Bougar, il peut être candidat.
Moom mu tàggatoo.
Jërëjëf, kontaan naa bu baax, di la jaajëfal, di jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Bu dee am na ci loo xamante ni ñagas na wala am na ñu mu metti, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Waay.
Bu fi diggéej nag day fiy ñëw, yow sama nit nga.
Waaw, fii sama kër la.
Bu la
D'autant plus que grand bi, xam nga grand bi dama ko fan.
Waaw.
Waaw, fii sama kër la. Grand bi dañuy topp, dañoo bëgg a topp ci ay tànkam.
Waaw, boo ko toppee de topp ci tànk ku baax.
Moo tax foog ñuy ñëw. Ah.
Topp ci tànk ku bari valeur.
Waaw, moo tax foog ñuy ñëw.
Topp ci tànk ku am ku Ku am fit, ku am dignité.
Ku am fit. Non, xam nga, c'est notre aîné.
Ku bari valeur
C'est mon aîné à Oxygène.
Ah waaw, si jaar na Oxygène.
Oui, ñun bi ñu ñëwee.
Moom ak ñoom Grand Doudou Coulibaly et autres.
Exactement, ñun bi ñu ñëwee dañu doon citeel ay anciens. Et quand j'ai vu que Pape Ngagne était là-bas, boobu laa ko nag commencé di bàyyi xel, di ko suivre, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Donc c'est quelqu'un que j'estime beaucoup. Boo xamante ni am naa une liste de référence des journalistes au Sénégal. Et il fait partie de cette liste là.
Macha Allah. En tout cas, Maa ngi lay sant bu.
Il est le deuxième. Aïssatou mooy premier.
Aïssatou mooy premier bi. Yaay limaamu koo koy jeeg bi, donc di ko di la nuyu bu baax a baax moom kontaan bu baax a baax ci teew bi nga teew tey ci invitation bu Sénégal 7 TV, ñu ëttiyatoo waxtaan ne li nga xamante ni moom moo di réew mi. Di remercier également Babacar moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7 di ñuy safoo suñu ay programme. Jërë ngeen jëf.